Chers téléspectateurs u Ndakaaru TV, mbégte rek la ñuy am saa su ne jàkkaarloo ak yéen suñu téléspectateur. Ni ngeen ko xamee, seen rubrique Taxaw Seetlu ak votre serviteur Davida fii ci Ndakaaru TV. Donc ñuy faral di xool lépp loo xamante ne rek mooy thème d'actualité bi. Yoon nag suñu kàddu dañu ko jël daal di koy yëkkati ci li nga xamante ni day doon xew-xew ci mim réew muy Sénégal, di xew-xew boo xamante ni neexul suñu borom, neexul yonenteem, mais également neexul mag yu baax yu fi nekk. Xew-xew boobu nag mooy lañ mooy série d'agression yi nga xamante ni dañu koy gis, wala sax yenn yi ci nit bu jël moroomam daal di koy faat ci anam goo xamante ne anam gu ñaaw la. Ci réew mi nga xamante ni saa su nekk rek dañuy wax teraanga, ci kaw teraanga googu nag léeg-léeg nit ñi ëppal ci ba mu jur leen ab loraange. Li ni mel li koy firndeel bokk na ci li ñu bëgg a démarrer nii ca Grand Médine, ki nga xamante ni moo di Lamine Sougou, moom mi nga xamante ni ab xaritam dafa daal di koy jàmpaaka, mu daal di fay jaaree ñàkk ba kanam. Mbokk yi, mu doon nag loo xamante ni rek rafetul ci xar kanamu réew mii di Sénégal, ci réew mi nga xamante ni kilifa yi fi tëdd doon ay kilifa yu baax, kilifa yu jëloon seeni lépp daal di koy wéttal suñu borom subhanahu wa taala, kilifa yi nga xamante ni saa su nekk rek lépp lu ñuy bëgg mooy naataange ci mim réew muy Sénégal. Mbokk yi, jot na nag ñun ñu xoolaat suñu bopp, donte Yàlla mi nga xamante ni moo ñu bind, bind ku ci nekk nag ci waxtu bu nekk, moom mi nga xamante ni mooy yebal sax malaakaam pour mu ñëw jël si la, dafa am waxtu. Mais dañuy gis ni léeg-léeg Sénégal dafa mën daa am lu leen dugg. Lu leen dugg gi nag lan la? Moo nekk nag point d'interrogation bi ñëpp di laaj, ndax rey sa moroom, jël sa bopp jébbal yoon, loolu lan lañ ko mën a tuddee? Tayef la wala dañ la xërtal ngir nga def li ni mel? Dafa mel ni wolof bi la muy wax saa su nekk day mel lii daf koy tungoom, daf koy dëggal, ndaxte nee na kat ku ne na jéem a yem fa mu war a yem, lu ko mooy bu jéegee fa mu war a yem ba dem feneen fu mu warta woon a yem, amaan na ni mu daal di fay jommi. Ñii ñi gis ni léeg-léeg dañ leen di faral sax di boom ci anam yu ñaaw, ña leen koy def léeg-léeg koo ci laaj ana noo def ba def lii, dalay naan man xaw ma ko, doo ma ne daa laal lu mu warta woon a laal, wala dafa jëflante ki mu warta jëflanteel. Mbokk yi, bu ñu fàtte ni am na ñu ñuy dippee ay charlatan, ñii naan ay sëriñu tariyàq. Ñoom ñi nga xamante ni tey jii ñooy sëriñu tariyàq yooyu, bari na ci ay lim yu kurus yu ñuy faral di jël, bari na ci ay xaatim yi nga xamante ni dañu koy faral di utiliser. Mais nañu lay def ba nattu la, dañu lay meeb ba nga ñëw, ñu daal di tester tur boobu nga xamante ni xamuñu ban turu jinne la. Suñ la ko joxee ci ay xaatim nga jël ko daal di koy sangoo, mooy tax da ngay jug fekk sax sa yaay toog nga rey ko, mbaa nga fekk sa rakk toog nga siif ko. Ndax lan? Liñ la jox nga sangoo ko, loolu dafa nekk loo xamante ni waroo ko woon a utiliser. Li ni mel moo tax tey ji koo ci gis day def li muy def ba noppi daal di ne ana li tax ma def ko, du ko xam. Kon nag nañu defaat preuve de vigilance, nañu defaat preuve ci lépp loo xamante ni rek moo di méfiance, ñu maytandiku ñenn ñi nga xamante ni jaruñoo àndal, jaruñoo fréquenté. Ndax kii di Lamine Sougou ñu ngi koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu daal di koy yërëm. Waaye tamit jot na nag ñu xoolaat suñu bopp ci dee dañoo bëgg peine de mort mu daal di ñëw. Koo fi wax nañu indi peine de mort, li mu lay wax mooy laïcité la ñu ne. Yàlla miy bind nit ki ne ku sàcc nañu dagg benn loxo bi, soo njaaloo nañu la dóor ay yet, mu ne la bu fekkee ni nit ki dafa rey nañu ko rey. Te Yàlla neen lépp lu mu bind ci àdduna nit a ko ci gënal. Bu dee moom borom bi subhanahu wa taala moo mën a jël li ni mel daal di koy jox mu doon suñu arme, ne ku lukki sa bët lukki bëtam, ku dagg sa loxo daggal loxoom, ku sàcc nañu def lii, ku rey nañu def lii. Yàlla mi ñu ko wax ñu bàyyi foofu Yàlla di jàpp yeneen yoo xamante ni ay texte la. Doo ma ne kan la ñuy jógee ci li nga xamante ni moom mooy rey yu bari yi. Ndaxte bu ñu jógee foofu tamit gis nañ ci keneen ki nga xamante ni ci diwaanu Mbuur, moom mi di wuyoo ci turu Rama Camara, mi nga xamante ni ay wax yu ñu jël ci yaayam, jël ko ci ay réaction ñamu bokkal. Li ñu gis mooy amoon na ci ab sëriñ bu mu doon dem, waaye tamit ci kaw loolu am na ci ay xarit ñi mu nekkaloon, ku ci mel ni ex copain wam. Loolu lépp boo ko boole rek day revenir ci li ma leen di wax, ndax ki dee xas na ba dee, li ko dal xas na ko ba dal. Kon nag dafa jot ñoom ñi nga xamante ni ñooy faral sax di dem ci sëriñ si yooyu, ñu bàyyi di xel te xam ni lu suñu borom rëdd si sa jëbi loolu rek ngay am, munoo am leneen lu la suñu borom programme lul.
Kon yéen ñiy jug di dem ci yenn ci sëriñ si, na ngeen bàyyi xel. Sëriñ bi lay naan faaw ma sang la, sëriñ bi lay wax naan ñëwul rek, bul ànd ak kenn. Bàyyi leen xel sëriñ bi la nga xamante ni li mu lay wax mooy jooni jooni laa lay jox, mu di xaalis, mu di bayre, mu di tur. Soo xoolee ba ci biir, pacte la def. Pacte boobu nag du la toloré, mooy indi léeg-léeg nga gis nit bu jekk ba ci àgg simmeeku ni ko ndeyam jure woon, topp tali bi rek di dox. Li ni mel dafa nekk loo xamante ni ku xalaatul ñetti fan bi nga xamante ni mooy bàmmeel, lu la neex nag na nga ko def. Loolu di waxe Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa. Bu ñu demee aussi sa zone B, li fa xew mi ngi xew ci li nga xamante ni moo soxaloon match Sénégal. Am na ca benn xale bu tudd Biram, moom nag émotion bi daf ko jàppoon, mu daal di piqué benn crise. Ci kaw loolu, hôpitaux yi nga xamante ni mooy ñett ci hôpitaux yi ñu ko jëloon yóbbu ko fa ngir ñu jëm ko ca rawale, dañu ko rejeté. Mbokk yi, mu doon nag lu ñaaw. Je pense bel et bien que ni am na lu ci droit daal di wax, muy non assistance à une personne à danger. Loolu crime la, délit la, lu mu ci mënti doon daal, nañu jàpp ni bakkanu doomi aadama bi dafa foor. Kon nañuy bàyyi xel ñi nga xamante ni ay néewi doole lañu. Nasaraan si ñuy wax naan ñii de boo moytul sax duñu dugg àjjana, ragal naa bu ñu demee ñoo leen di fekk ñu toog biir àjjana. Ndax ba ci mala, nasaraan bi daf ko fonk. Nasaraan fonk na xaj bu ndaw bi, nasaraan fonk na muus bu ndaw bi. Nasaraan da lay ñëw jël la, traité la ba noppi, door la laaj kan mooy sa famille. Nasaraan bi daf lay jël, traité la ba noppi, da lay laaj fan nga dëkk. Mais ñun suñu biir réew mii di Sénégal, ñuy bàkkoo naan réewu teraanga la, balaa ñu laa faj da ngaa génn koppoor. Bu sa loxo jotul sa ginnaaw moom, na la leer ne da ngay faatu. Kon nag yoon la état moom it mu jug daal di jël ay mesures ci li ni mel, ba doomi aadama lu ko mën di dal rek, ñu daal di koy saafara ba noppi, door ko laaj lu ñu koy laaj. Suñu ko mën a laaj lu muy mën ko fayit, ñu dem ci keesu état daal di ko koy fay. Defe naa ni loolu am na li nga xamante ni prévoir nañ ko ci. Du ñu dem nag te jeexaluñu foofu nga xamante ni mooy ci diwaanu Casamance, jamono yi nga xamante ni dañoo capturer suñu jàmbaar yi. Ci ko ko def di kenn ki nga xamante ni moo di Salif Sadio. Moom nag it ay wax la mu wax dégg nañu ko, mais état au Sénégal la ñuy laaj ana lan la ciy xaar, ndax Casamance ci mim réew la bokk muy Sénégal. Mais lu ñu gis Salif Sadio mi nar ko def mooy bëgg a def Casamance mu am indépendance boppam. Mbokk yi, jot na it ñu xam ana lan moo tax ñu daal di capturer ñi nga xamante ni ñooy suñu jàmbaar yi. Te pourtant am nañ ndey, am nañu bàyyi, am nañuy soxna, ami ay doom. Tey bu ñu lekkee xamuñu, suñu naanee xamuñu la tax tey ji seeni bakkan jamono ji mi ngi ci xottu gerte. État bu Sénégal, lan ngay xaar pour réagir? Moom di Salif Sadio, li mu wax lenn la, nee na ñëwul pour ñu jox ko xaalis, mais dafa bëgg rek état Sénégal daal di koy delloo li nga xamante ni mooy indépendance am, c'est-à-dire nañu koy bàyyi muy continuer di mëne la mu doon mëne, muy activité yoo xamante ni yu malsaine la. Ndax aldu kalpe oto bu romb ñu droité ko, daal di nangu li nga xamante ni moom la yor. Moom ci rythme boobu rek la bëgg nañ ko ci bàyyee. Loolu je pense que ni président Macky Sall dina ci tontu. Li nga xamante ni nag moo xew bu yàggul fii ci diwaanu Yëmbal, kii di wuyoo Xadi, am 24 at, dafa faat ki nga xamante ni moo di magam di taaw bi. Li nga xamante ni nag la mbir ma demee ci ay wax yu sew, waroo takkal fii, fii dama ko raxas ba pare wala dama ko fomp ba pare, mu jug jël paaka daal di koy jam. Moo ko tey ak teyu ko, lu ko ko xërtal en la woon wala lu mu ci mënti doon, day kàddu yoo xamante ni day revenir aat rek ci li ma leen doon waxaat si njëlbeen ba, mooy nañu fexe ba jël li nga xamante ni mooy la ñu war a appliquer. Ku rey nit ñu daal di lay rey, ku sàcc ñu dagg sa benn loxo. Loolu dafa nekk digle suñu borom, ñàkk koy jëfee bàyyi nga suñu borom. Leneen loo jàpp lu dul suñu borom, jàpp ni loolu mooy seytaane. Seytaane dëgg kay weesuwul li ñuy bëgg a wax mooy soi-disant marabout yi. Équipe nationale Sénégal, gàcce ngaalaama, jël ngeen seen coupe indi ko fii, yàgg ngeen koy di jowante ba sonn. Chaque chose nag à son temps. Si le temps est favorable, tout devient possible. Possibilité boobu nag moom la Yàlla jël wane boppam, Yàlla moom la jël wane identité am, Yàlla loolu la jël teggul ñu lépp luy difficulté. Yàlla loolu rek la jël daal di toroxal ñi nga xamante ni ñoo bëggoon a toog ci place suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla ñooñu la jël daal di leen di toroxal, xamal leen ni dul yéen ay wax keneen di koy dindi, waaye man maa koy dindi. Kon nag ña doon wax naan coupe bi du fi ñëw, sëriñ si gis nañ leen si, mënuma leen a tuddee sëriñ, waaye ñii ay këriñ lañu. Kon c'était tout simplement votre serviteur Davida Ci seen rubrique bi nga xamante ni moo di taxaw seetlu, ngeen koy am fii ci Ndakaaru TV. D'ici là, maa ngi leen di wax rek ngeen di wéy di abonné ci seen Ndakaaru TV.